Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ginnaaw bi leen nuyoo baax di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz Social. Di amaan mbégte rek tey ci ni ngeen di bàyyi xel émission bi, di gërëm ñi ni ñaanal nag, moo xam ñu ne fii ci réew mi, waaye di gërëm tam ñi ni ñaanal, moo xam ñu nekk bitim réew. Di nuyu suma rakk Mouhamed Amar, di ñaan rek Yàlla yokk ko, Yàlla jàppale ko. Di nuyu Girif Sougou, di nuyu Xaadim Amar, di nuyu groupe bi Dakar Buzz Social ànd taxaw ñu wéradi, ñoom seen Jili Njaay ak seen Mamor gaa yëpp. Di nuyu Anta Sey yaayu Omar, di ko ñaanal tawfiq ak sutura. Waaye di nuyu ki nga xam ne moom mooy soxna Nabu, di ku baax, di suma yaay, di suma xarit, bu soxna maam Faati Mbàkke Mare wala Adja Nabu, maa ngi lay siyaar bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu waa Dakar Buzz Social ànd taxaw ñu wéradi itam, ñoom seen Jili Njaay, di nuyu soxna Waja, di ñaanal ñëpp jàmm. Bonne volonté foo waaye nekk rek, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di am mbégte ci yow, di la ñaanal sutura ak tawfiq. Dakar Buzz Social jógaat tey ci beneen cas, mais cas bu spécial boo xam ne tam bu doy waar la. Un jeune di xale di liggéey, ndog-ndog dal ko nag, mais war il faut mu ñëw ci li ko dal ak nan la ko dalee. Mais soxla na ndimbal, soxla na jàppale, parce que jeune la te lu bari war na ko. Te it daf cee boole bëgg alerter waale tam, waxaale li indi li ko dal nii, nit ci ay leeral, wax tam lan moo ko indi ak jafe-jafe yi, parce que feebar Yàllaa ko joxe, mais daf ci am loo xam tam day am fu muy jógee. Ku baax, maa ngi lay nuyu. Tur bi nan la?
Ñu ngi ziar bu baax, Issa Ndiaye.
Issa, tey lu la dal nii, foo ko jëlee?
Waaw, lii de mbir mu gaaw la sax, bu yéeme, mën naa ne yàggul. Fan yi ñu génn, même pas neuvième mois 2021 bi si la ma dal quoi, parce que dafa am ay câble électrique haute tension yoo xam ne dafa jaar si au niveau de Saint-Louis foofu. Dafa am ay quartiers yoo xam ne haute tension bi dafa jaar si biir kër yi. Waaw, ni mu jaaree si biir kër yi nag, dafa bëri ay dégâts yu muy def foofu noonu, dafa bëri ay dégâts yu muy def foofu. Te xëy na gars yi nin si war a jugee pour lijjanti ko, defuñu ko, parce que daf si am ñoo xamante ni dañu mal intentionné wu, dañuy ñëw fekk bërëb boo xam ne fil haute tension moo fa jaar, ñu tabax fa, ñu autoriser leen ñu tabax fa. Léegi nag de day mujj di indi ay problèmes yoo xam ne ouvrier yu si ëpp, lu si ëpp nag ouvrier yi ñoo si am problème ba te ñoom duñu comprendre. Te xam nga nga nekk ndaw jug di wuti loo dundalee sa njaboot, am jom, agressé woo, du sàccoo, jug di wuti loo dundalee sa njaboot, nga dem si ay erreurs yoo xam ne ay nit a ko def, nga jëlee si accident boo xamante ni sa giiru dund la lay topp. Surtout nga nekk koo xam ne père de famille nga, yaa ngi yor sa jabar, yor sa ñetti doom, war leen dundal, ñu nekk ay xale, yow nga nekk xale dugg sa bundu àdduna, ngay subir ay conséquences yoo xam ne ay nit ñoo la ko teg. Parce que Sénégal doon tàmm benn affaire, lu am rek ñu ne ndogalu Yàlla la, te affaire bi or kon demeewul noonu. Ndogalu Yàlla boo gis loxoy borom daf si nekk. Nit da ngay war a sàmmonteeg ak yi nga xamante ni, parce que nit boo fekkee da nga ñëw di tabax si benn bërëb, dañ la war a autoriser fi ngay tabax. Ki lay autoriser nag, bu ñëwee xool xam ne fii du place boo xam ne dañ fi war a tabax, waru la ko autoriser. Comprendre nga? Te yooyu loolu yëpp ay baran rond yu gars yi di ñu ko si waxee, moom la gars yi di def rek ba am ay këyit ñëw tabax. Sénégal ñu si bëri respecté wuñu poste yi leen jox, foofu la problème bi nekkee. Ñu si bëri ay affaire guerre si la ñuy dox bay indil nit ñoo xamante ni di leen indil ay jafe-jafe yoo xamante ni doo sax comprendre, waaw.
Yow sa jafe-jafe ci nu mu jógee, yow da ngaa bokkoon ci ñi doon liggéey ci chantier bi, wala da ngaa dëkk ci kër gi am loolu, wala ñu xam parce que fan la jógee?
Non, bokk ma si ñu doon liggéey chantier bi sax, parce que man avant une semaine avant lii di ma dal, am na sama benn xarit boo xam ne ñoo daan ànd di liggéey, Tafa. Maa ngi ay photom sax, xam naa ne mën naa la ko envoyé. Moom haute tension yi moo ko rey. Tafa la tudd, Daaru la dëkk, ñoo daan ànd di liggéey, nekk xale comme man, haute tension bi da ko rey, waaw.
D'accord, yow kon noonu nan lii fi demee ba nga jëlee ci gaañu gaañu yi?
Moom laa lay expliqué nii, am na sama beneen copain boo xam ne sax, moom tamit bokk la ki ma doon expliqué nii. Sama beneen copain boo xam ne haute tension boobu moo ko rey. Yàlla xam ne ko, ñooñu ñëpp maa ngi seen photo, maa ngi seen numéro téléphone waa kër, mën naa la ko jox. Comprendre nga? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne affaire moo leen rey. Man nag place bi ma nekkoon foofu, sama foofu du sama chantier. Comprendre nga? Dama toog liggéeyu ma, sama benn xarit woo ma ne ma am na benn paa bu bëgg ko am lu mu ko liggéeyal si këram. Ma ne ko waaw, man fan yii liggéeyu ma, mën naa dem liggéeyal ko ko. Mu ne ma léegi Ñaata laa lay fay? Ma ne ko 40, fay ma 45 000, ma dem liggéeyal la ko. Mu ne ma waa, amul problème, boo demee paa bi dina la jox 20 000. Bi ma demee gis paa bi, paa bi wan ma affaire bi, wan ma kër gi, wan ma chantier bi, moom naan nga jox ma 20 000 francs, ne ma léegi bu subaa nga ñëw commencé. Mais moom expliqué wu ma ne câble bi mi ngi ci biir kër gi, haute tension bi dafa jaar ci biir kër gi, expliqué wu ma ko. Te foofu ni mu bindoo, buñ la ko wanul mënoo ko gis. Te am na nit ñoo xam ne seen habitude mooy fi ñu jëm rek, fi ñu am soxla rek la ñuy xool. Am na ñoo xam ne fu ñu amul soxla duñ fa xool. Waaw, léegi moom sa suba sama xëy si, bi ma xëy see liggéey, nekk si li ma waroon liggéey. Jour boobu sax dimanche la woon, dimanche, ndax bëgguma li ma wax paa bi dañ, man du ma xëy dimanche. Paa bi jox na ma 20 000 de, su ma xëyulee dina yaakaar ne xaalis bi ma jox moo tax xëyu ma. Jour boobu sama boy bi ma daan àndal daf ne ma du xëy, wóor na Yàlla, lu nekk laa def, lu nekk laa def.
Kon yow électricien bâtiment nga wala?
Non, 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 maçon. Ouvrier.
Maçon.
Waaw, lu nekk laa def pour gis booy boobu ma waroon àndal. Comprendre nga? Bi ma ko gisee, waxtaan ak moom ba waxtaan ak moom di ko baab ba mu ne ma amul problème, mën nañu xëy. Bi ñu xëyee, man ak moom ñu nekk fa di liggéey si kaw bâtiment bi, nekk fa di liggéey ba ngoon jot. Bi ngoon jotee, bi ñuy waaj a wàcc, si laa am benn tibb bu ma doon xëcc. Tibb bi nag, ni ma ko xëccee, mu tegu si fil haute tension bi. Léegi mu defee tegoo si fil haute tension bi, après fil bi téye ma, sonal ma. Après bi ma yóbbee hôpital, ma def fa une semaine, dund fa lu métti loo xamante ni moom kenn neexut a expliquer. Hôpital boobu, hôpital bu Saint-Louis, dund naa fa lu métti. Bi ma ñëwee, bi ma fil bi jàppee, après def sorti si benn tànk bi, tànk bi dafa ñuul kukku. Beneen tànk bi tamit, baaraam yi moom dafa ñuul kukku. Parce que man bi may agsi hôpital sax, xam naa ne lii dañ ko war a dagg ndax baaxatul, ndax moment boobu gis naa man tànk bi ni mu mel, troisième degré la, dafa ñuul. Après sama loxo yi nii tamit neew yi, lii yëpp neew yi complètement. Waaw, léegi nag après bi hôpital bi ma fa defee une semaine, bi ma fa defee une semaine boobu daggagunu tànk bi quoi. Bi ma fa defee une semaine daggagunu tànk bi. Après finalement, parce que médecin yi dañu bëggoon a sauver affaire bi, tànk bi, mais bi ñu doon dem ba benn instant, ñu xam ne tànk bi moom mënuñu ko sauver, parce que bi ma fa defee une semaine, bi ñu dindee bande bi, dañu gis tànk bi, affaire yi moo doon waddal boppam quoi. Avant ñu koy dagg sax da doon wadd, parce que commencé woon na tàqali ko. Léegi après finalement si leen ma yóbbu bloc. Premier jour bi moom, bi ma ñëwee, dañ ma yóbbu bloc, calmé ma, opéré loxo yi, bàyyi ko noonu. Mais bi ma fa defee une semaine ba tànk commencé yàqu, si leen ma yóbbu bloc, dagg benn tànk bi, amputé ko. Après ñu amputé baaraam yi quoi, benn tànk bi ñu amputé baaraam yi. Mais moment bii nii moom, loxo yi mooy exact, mooy sama problème nii, parce que loxo yi ñaar yëpp dafa bañ fonctionné wu, parce que sidit yi nekk fii ci buum yi nga xam ne moo waral tàllal loxo yi dafa dagg quoi. Waaw, dafa dagg. Fu mu toll nii, boo xëccee nii rek lay def, du nangoo tàllal ko, du nangoo def dara, nii rek lay def.
Ñaataat nga am?
Man maa ngi am 29 ans.
Ñaataat nga def ci maçon?
Maçon xanaa maçon moom rek laa mos a def de. Waaw, moom rek laa mos a def.
Ndax mën nañoo xam zone yooyu yan quartier la ci Saint-Louis? Parce que Saint-Louis dafa rëy. Yan quartier la? Quartier une autorité la, nit ñi dafa tabax ba léegi nit ñi dëkk fa, la quartier woon abandonné la?
Non, quartier la boo xamante ni nit ñi dañ fa dëkk, kenn abandonné, nit ñi dañ fa dëkk di fa tabax, comprendre nga? Mais gars yi dañ dem ba fekk si ko foofu. Waaw, foofu dafa dem ba foofu léegi dañu jaay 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 ba jaay côté boobu yëpp lañ ko jaay, comprendre nga? Ndax fil haute tension bi fi mu nekkoon sax xaw na sori tuuti, mais Senelec ñoom xam nañ ne fii haute tension bi mi ngi fi, parce que ñoom am na sama benn waa ju fa woote doon leen expliquer problème def ne que, mais dañ ne que loolu c'est pas la première fois muy am foofu. Fil boobu li muy def dégâts foofu bëri na, waaw.
Ndax mën nañoo xam ban quartier la ci Saint-Louis?
Waaw, Sànnaar. Waaw, Sànnaar. Waaw, Sànnaar.
Quartier Sànnaar.
Sànnaar Pël. En face université bi, université bu Saint-Louis. Waaw, en face université bu Saint-Louis.
Ñi dëkk ci yoon boobu ne ku fa dëkk tabax kër di nga am pour di nga installé courant yooyu, ndax Senelec ñoo ñëw installé leen courant, kon xam nañ ne am na ñu fa dëkk.
Xam nañ ko, Senelec xam nañ ko. Senelec kay dafa am dara ump leen de dégâts yi muy def tamit dara ump leen, xam nañ ko. Man dama bëgg xam nga ni tamit bu ñu la joxee dénkee dara, da ngay góorgóorlu le maximum nga sàmmonteeg àqu li la dénk. Ndax Mansour mi nga xamante ni moom, Mansour Faye mi nga xam ne moom mooy maire foofu tamit, loolu moom dama koy wax, doomu Ndar yi ñu ngi fay dee deegoo xamante ni maa réytali Te li gën a garaaw mooy bu lay liggéeyloo foofu, duñ la wax li nekk foofu, duñ la ko wax. Ndax lu tax duñ la ko wax mooy man choc bi ma dalee, bi ma demee hôpital ba ximmali ko, borom kër gi bi mu ñëwee daf ne ma: pourtant sànq ba tey li ma nekk chantier bi yëpp maa ngi lay xool pour nga bañ a dem si côté fil haute tension bi. Waaw, ma ne ko yow nag li ngay nekk di ma xool pour ma bañ a dem si fil haute tension bi, nga wax ma ko, nga wax ma ne ma fil haute tension bi mi ngi fii nii pour ma mën a fi bañ a ma mën a xool nu ma def.
D'accord, léegi bu ñëwee ci ginnaaw tuuti, parce que ci biir wax nga ma nee nga ma am na sa ñaari xarit yoo xam ne loolu moo leen rey. Xanaa reyewu leen même lieu bi?
Non, rayalu leen même. Kenn ki fee la ko rayee, raw li am foofu moo fa am raw. Kenn ki raw la ko rayee, keneen ki foofu même lieu bi la ko rayee. Te même lieu boobu noonu, jour bi ma entré hôpital ba def fa 10 jours, am na sama benn jeune bu fa ñëw, sama moroom la. Yàlla xam na ko, sama diggante Yàlla, Abdou la tudd, dina ma seetaan, Sànnaar la dëkk. Booy bi dafa nekkoon ci bâtiment bi nii, yëkkati benn fer, fer bi courant bi jàpp ko, rotation bi jàpp ko, benn fer bu ndaw. Moom sax magam moo fa nekkoon, moo tax affaire bi garaawul yenn garaaw yi. Magam moo fa nekkoon, moo ko këdd, booy bi jógee si kaw étage bi wadd si suuf. Mais li commencé si naq bi ba fii, lépp lu fi nekk courant bi da ko lakk.
D'accord, mais foofu li ma jaaxal mooy bi ngay dem, xam nga ni sa copain bu njëkk bi ngay photo foofu la deewee, pourquoi nangu nga nangu?
Non, ku njëkk ki xaw ma ne foofu la dee, sama copain bi.
Ki dëkk ki deewee Sànnaar.
Xaw ma ne woon sax foofu la dee. Après si laa ko xam man, après keneen ki, après sama soog bi si laa xam ne foofu la dee. Mais ku njëkk ki moom xam naa ne li ma lay wax ni Yàlla moo ma doy seede. Ku njëkk ki moom xam naa ne rotation bi ko rey raw la nekk, raw si même Saint-Louis foofu raw la nekk. Waaw, rotation bi ko rey moom xam naa ne moom foofu la nekk. Mais ku mujj ki moom xaw ma ne woon, xaw ma ne foofu.
C'est-à-dire dëkk yooyu ay quartier loo xam ne nit danañ fa dëkk, mais dafa am espace boo xam ne kenn war faa dëkk, moom leen dem ba koy jaay nag, dafa su ma juumul sa kàddu.
Waaw, parce que espace boo xam ne haute tension dafa jaar, kenn waru fa tabax. Haute tension moom fu mu jaar, loolu loi da ko tere.
Ah d'accord, loi da ko tere, te ñoom ñi nga xam ñooy kilifa yi san ci réew mi foofu, ñu ngi fay romb di xam ne fii ay nit a ngi fi dëkk, ñëw ñu alerté leen, wax leen dara.
Ñi ngi koy romb, ñëwuñu, lijjantiwuñ ko. Te problème mooy man sax li tax sax ma gën a sol sama daal di dox di lijjanti lii mooy xam naa ne sama yeneen moroom ouvrier ñooy ñëw, li ma dal nii dalaat leen. Xam naa ne sama yeneen moroom ouvrier ñooy ñëw di wut liggéey, li ma dal dalaa leen. Ndegam sama ñaari xarit deenoon si loolu noonu, man ma lii ma dal nii dal ma si, ak lu mu mënti metti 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 rek, man war naa jóg wax si àq. Ndax man xëy na Yàlla am na lu ma wax, lu ma si wan. Li ma si wan mooy ñee yóbbu naa leen, yow mënoon naa la bañ a yóbbu. Bàyyi gi ma la fi bàyyi nag, war nga mën a def ay jéego ba keneen dootu si am problème.
D'accord, gox bu ne am na maire. Ginnaaw bi loolu dalee seen kaw, ndax maireu Sànnaar ñëw na wax ak yéen wala amul maire foofu?
Maire Saint-Louis, waaw, moom mooy Mansour Faye. Non, Mansour gisuñu ko.
Parce que lu mel noonu bu amee ci quartier, bàyyi nit di ca dee, tey jot na tëkk autorité jóg wax ak nit ñi, ñu xam ndax booba léegi am na wala amul.
Kan si?
Maire bi ñëw na pour def ay tànk wax leen ni fii zone bu mu war a dëkk wala dara.
Non, deful sa benn de, yëguma ko de. Man de maire bi yëguma ko fu mu defee démarche yooyu, yëguma ko wax dëgg Yàlla. Mais ak nu ma dee moom na xam ne xëy na mën nit ñi mënuñu ko jot pour expliquer, ñëw mënu ñëw si moom pour expliquer ko, parce que jamono ji moom mooy loolu, yaa ma gën a xam ne fi nekk. Mais li ñu mën liñ koy wax en travers Dakar Buzz, ñëpp di ko dégg, mooy ay doomu Ndar da yow doomu Ndar nga, yow monsieur le maire Saint-Louis doomu Ndar nga, ay doomu Ndar ñi ngi dee foofu noonu. Gis nga man quartier bi nga dëkk Ndiolofène, quartier boobu laa dëkk. Waaw, ñoo bokk benn quartier. Waaw, ñoo bokk benn quartier. Monsieur le maire moomu noonu ñoo bokk benn quartier, benn tëli ndogale ginaar. Moom bu ko déggee dina xam ne wax benn ndogale ginaar moo dox sama diggante ak moom.
Ndax bu baax yow def nga ay démarches pour dem ci maire bi expliquer lu mel noonu, ne ko fii zone bi war na koo dëkk ndax mi ngi rey fi ngi faat ay doomu Ndar?
Non, demuma si maire bi moom, wax dëgg Yàlla jéemuma fa dem tamit.
Waaw. Bokk tam demuñu fa parce que lu mel noonu tam waxuma yow, mais comme dal na la, dal sa yeneen moroom yoo xam ne yóbbu na seen bakkan, yow yóbbu la, alhamdulilah. Mais tey dem ci maire bi toog ak moom expliquer lu mel noonu, mu alerter pour comme ça kenn bañ a dugg foofu tam gënul ngeen toog noonu rek.
Ah, Waaw, mais c'est que problème mooy ñoom nag pour nga gis leen benn problème la. Ñoom pour nga gis leen problème la. Xëy na li nga mën mooy yóbbante leen, te gars yi xam nga ne ñi leen jege, seen ñi leen jege duñu bëgg, duñu leen wax lu leen naqari, li leen neex rek lan leen wax. Waaw, loolu moo tax xëy na ñoom li ñu war a def duñ ko xam. Waaw, parce que ki la jege moo war a ubbil nit ñi seen buntu pour nit ñi wax la li nekk ci dëkk bi.
Tey ki nga xam ne moom nga seqoon ak moom liggéey bi, borom bâtiment bi, taxawaayam ci yow lan la?
Kooku kay taxawaayam moom maritu, kooku kay taxawaayam dara rafetu si. Taxawaayam dara rafetu si, ndax moom laa fa xëyaloon, moo ma jox 20 000 francs yi avance, moo ma wan chantier bi, liggéey bi, te moom mi ngi si kër gi fa la dëkk, te waxuma dara jour boobu. Te bi ma defee accident bi tamit, premier jour hôpital si la ne maire bi man moom, si la wax sama yaay ne man moom yoruma xaalis quoi. Pour de moment boobu metti woon na trop, maa ngi woon diggante dund ak dee. Moment boobu metti woon na trop, sama famille ñoo mujjee taxaw def si génne lu am yëpp def ko sama accident bi ak samay xarit, samay am di jàmm ñoo mujjee taxaw. Ku si mel ne maam góor, maa ngi koy ziar, sama copain bu baax la, mais ñoo mujjee taxaw, xam nga, ñëw taxaw ma ba sama ay problème, affaire yi méttiwul si noonu. Mais borom kër gi moom, wax dëgg Yàlla, moom boobu laa gëj a gis, du sax yëkkati téléphone am woo ma ne ma ndax yaa ngi tane. Déedéet. Boo accident bi amee ba ma gisee premier jour ba ma gëjee gis noonu, du sax yëkkati téléphone am woo ma ne ma ndax yaa ngi tane.
Te rotation bi li mën a génne courant bi du ñëw dëkk garaawul, liggéey bi lay bañ daal, sulli ak gas ak xóot ak yooyu lay bañ, mais dëkk fa garaawul.
Déet, rotation bi si kaw la jaar. Non, dëkk fa dafa dangereux.
Nan la nit mën a def ba tey ba tax courant bi di ko jàpp? Parce que am na ñu fa dëkk te jàppu leen.
Dëkk fa dafa dangereux. Te damay wax tamit benn affaire: waa Senelec dañu war a dawal benn annonce di sensibiliser nit ñi. Dañu war a dawal benn annonce parce que dañuy am budget boobu noonu. Dañu war a dawal ay benn annonce di sensibiliser nit ñi, ndax bëri na ñoo xam ne xamuñu dégâts courant. Courant lañ si xam mooy ñëw taal seen télé wala taal seen bande. Ñu si bëri xamuñu dégâts am. Te haute tension benn booy wuyu téléphone am si wet gi mën na la rey. Te Yàlla xam na ne sama diggante ak Yàlla, moment yi ma génne hôpital, am na benn copain bu mu rey ndax wuyu téléphone. Billaahi, su fekkee ne li may wax dëgg, Yàlla moo ñibbi Ndar. Am na benn copain bu mu rey ndax wuyu téléphone, dafa nekkoon si wet gi noonu di wuyu téléphone, courant bi noonu la ko reyee. Comprendre nga? Te mën na laa reyee si façon bu nekk, te moom dafa am doole. Boo ko jegee 1 mètre wala 2 mètres da lay xëcc. Ay 40 000 volts yu kenn xamul yooyu noonu du caaxaan. Yooyu moom bu la jàppee, c'est très rare nga gis mu jàpp ne mu mucc. Bu la jàppee nga mucc rek, xamal ne Yàlla moo la dimbali, dimbali suñu borom. Moom côté boobu moom Senelec dama leen wax ne nañuy dawal ay bande annonce ci télé bi wala ci rajo yi di sensibiliser nit ñi pour ñu mën a moytu courant bi. Parce que xam nga ne ki ñëw ba si digg haute tension yi mu dëkk si haute tension bi jaar si biir kër gi, mu tabax étage tafu si haute tension bi. Ko loolu daf man bi ma génn hôpital bi mu ñëwee ne ma li ma la doon kii yëpp dama doon bañ, maa ngi fa taxawoon doon la xool pour nga bañ jege haute tension bi. Dama ne ko yow man mucc, man li ma dal dal na ma ba pare, mënatuma fexe ba amaat samay tànk ak samay loxo normal, mais yow yaa ngi ci danger, yow ak sa njaboot.
Kon moom xamoon na loolu.
Xam naka, xam naka. Man sama problème nag mooy lan moo tax bi ma ñëwee néew ma diw haute tension bii de. Haute tension bi nag man du ma tax gisuma ko sax ba tey, daf ma jaaxal. Waroon na ñëw ne ma diw xoolal haute tension bi, moytu ko. Boobaa du ma fa sax liggéey, damay ramasser samay bagage dem, parce que xam naa haute tension. Te am na sama benn bi ma lii dalee, am na sama benn xarit boo xam ne ñoo bokk koñ, maçon la, daf ma woo téléphone ne ma booy fi nga amoon, fi nga xëyoon noonu, fi la soog bi dalee, man amoon naa sànc côté boobu, mais bi nga defee accident man si laay soog a rendre compte ne fil bi dafa jaar sama kaw sànc. Yàlla xam na ko, li may wax bu dul dëgg, Yàlla bu mu ñibbi Ndar. Mu ne ma ñii noor ñii duñu ay nit dara jaar fu bon, parce que nan ngay liggéey loo wee nit bëgg sa intérêt rek nga koy dugal si loo xamante ni moom mën na see ñàkk àddunaam. Lan loolu lan moo ko jar ci àdduna? Ngay liggéeyloo nit yow sa intérêt personnel tax nga nëbb ko loo xam ne mën na see ñàkk. Waa ji nee na def ne ko bi mu koy jox kii bi, def ne ko dëgg ne mbaa duñ dem ba si biir ngay indi problème. Daf ko wax prix quoi. Sama copain boobu ma lay wax nii dafa wax waa ji prix, waa ji ne ko mbaa duñ dem ba si biir ngay indi problème. Mu ne ko déedéet. Nee na bi moom bi mu yëgee sama soog bi si la tëj chantier boobu, te chantier boobu moo commencé.
Mais ndox danger boobu nekk foofu, nit ñi dëgmal di fa dëkk, terrain yi fay jaay moo yomb wala lu nuy mayee la Wala nekkul terrain yoo xam ne état moo ko reconnaître, nekkul ay titre foncier wala lan la?
Terrain yooyu nekkul titre foncier, nekkul titre foncier. Gars yi ñoo dëgër seen fit, dëgër fit.
Ay terrain clandestin la wala lan?
Waaw, yooyu la rek. Gars yi ñoo dëgër fit rek ñëw, parce que foofu lotissé wuñ ko. Buñ ko lotissé woon sax, mais kooku koñ bi boo fi duggee xam ne fii lotissé wuñ ko.
Ci àll ba la kon.
Moo Gaston Berger ñoo jàkkaarloo, université bu si biir Ndar la nekk. Moo Gaston Berger bu Saint-Louis ñoo jàkkaarloo, mi ngi ci biir Saint-Louis, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen waxtaan bi nu waxtaan man ak moom. Xale la, courant bi nga xam ne moo ko jàpp, rotation moo ko def nii, ci la jëlee ñu amputé benn tànk bi ak ñaar loxo yi ñu opéré ko. Muy lu doy waar nag loo xam ne joxoñ na monsieur le maire di maire Ndar. Ñu lay wax rek ni ak maire ci biir gox, li ko war mooy gëstu ak njabootam ci lu ne. Tey loolu warta mën a am ci gox bu mel ni Ndar te nit ñi yeggewuñ la ko. Tey jii nopp amul kubéer, ndax fu bakkan rot nit ñi danañ ko yëg, moo xam ne jéggi la ko ñu bañ la koo jàllale. Waaye loolu nekk na loo xam tey war nga cee taxaw seetlu, xool lan la, ndax yaa jaboote ñoom ñëpp. Te damaa jàpp ne da nga ko yëgul, mais boo ko yëgoon di nga def ay jéego. Waaye loo war a yëg la, ndax loo xam ne ay nit a nga fay dëkk te zone la boo xam ne kenn waru faa dëkk. Tey dafay laaj tey kii kilifa gi tey di maire bi dem xool lan moo tax loolu, wala soit Senelec bi nga xam tam moom ku fa dëkk moom moo lay brancher courant. Am na ñu fa am courant.
Waaw, ñoom ñëpp am nañ courant.
Senelec moo leen di jox poto.
Moo leen jox poto, moo leen di brancher courant.
Pourquoi Senelec nangu jël engagement di leen jox ay poto ñuy dëkk foofu te foofu nekkul zone bu ñu war a dëkk aussi tam?
Man loolu moo ma jaaxal, man loolu moo ma jaaxal Senelec si boppam, parce que ñoom fil yooyu ñoom ñoo ciy fayeeku de. Fil yooyu ñoo ko branché, ñoom ñoo ciy fayeeku. Comprendre nga? Ay milliards yi milliards yi milliards la leen fay. Non, Senelec fil yooyu jaar foofu noonu, ma ne ñoom ñoo ciy fayeeku, waa Senelec ñoo ciy fayeeku. Mais waruñu seetaan muy sànq dundu doomu aadama yi. War na tey fii tey bu ko defee si ay branchement lu mu deelee sax war nga fay jaar di xool, wala boo fa gisee loo xam ne normal, nit ñi ñëw noonu tabax foofu, yow xam nga ne lii danger la, ndax si courant ngay liggéey, nga dem fexe, parce que ñoom bu ñu gisoon bëggoon gis ministre wala dara du dara si ñoom. Comprendre nga? Seen directeur général bi wala képp ku mën doon si ñoom tey buñ ko bëggoon lijjanti du dara si ñoom, ñu dem ne leen ñëw na leen ne maire bi fii nan ko moytu, parce que fii nii rotation bi dafa dangereux, day rey. Comprendre nga? Ñoom si loolu seen jëm bopp tamit ñoom dañ ko war a kii, parce que ñoom xam nañu foofu dégâts yi muy def. Waaw, dégâts yi muy def moom ñoom xam nañ ko.
Mais tam bu fekkee Senelec tam dawalu loolu, yow mi nga xam ne gaañu gaañu ci yow lay jógee, est-ce que jotul tam ñoom ñiy dëkk côté boobu ñu moytu xam ne foofu nekkul zone bu baax ci ñoom aussi tam?
Si waaw, parce que nit ñi tamit dëkkuwaay dafa jafe si ñoom, jafe goo xamante ni en général fu ñu ko am rek dañ ko fay def. Même dund suñu xamee ne sax fii ñu dëkk ay problème danger mën na leen si fekk, du tere dañ koy def. Mais boobaa lan moo ko mën, lan moo ko mën a lijjanti mooy yoon. Dëkk dafay am yoon, comprendre nga? Boobaa yoon moo la naan carrément fii doo fi tabax. Mais nit ki moom bëgg-bëggam rek lay xool, fii mën naa fee tabax ndax ëllëg ëllëg mën naa fee tabax, du ma am benn problème nangam. Mais bu boobaa yoon mooy ñëw ne que fii droit mayuloo nga tabax fi, ndax lii mën na la indil ay problème ëllëg. Ku bëgg a tabax ñu ne tabaxal, duñ ko sax lijjanti, duñ ko sax lijjanti ay.
Ban message ngay wax ki nga xam ne mooy monsieur le maire ak waa Senelec yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te doomu Ndar ñoo fay dee, rawatina jeunes yi nga xam ne nee nga ay jeunes rek a ci dee?
Waaw, li may wax moo koy du sax Saint-Louis kese, Sénégal yëpp, parce que fil rotation yooyu bëri na fu ma gis mu fay def ay danger sax. Même keroog rek maa ngi seetaan Touba, mu am benn femme bu mu fa lakk-lakk bu metti. De li may wax noonu la demee, rotation bi dafa jaar ci biir kër googu Touba, dafa jaar ci biir kër googu. Gis naa mu am benn femme bu mu fa lakk-lakk bu metti, lakk boo xam ne man bi ma xoolee sax dafa faat sama bopp. Gis nga, li may wax jeunes yi mooy ouvrier yi, fépp fu ñuy dem di liggéey nanu xool, nanu xool, bu nu yàkkamti mukk ba ñëw liggéey te xoolu, nanu xool bu baax a baax fu ñuy liggéey. Li may wax waa Saint-Louis tamit, fi nga xamante ne fa laa dëkk de problème yi yëpp am fa, mooy nanu bàyyi xel foofu côté boobu. Sànnaar Pël. Waaw, monsieur le maire tamit ma koy wax ne kër yooyu na leen fa dindi, Monsieur le maire moom dindil kër yooyu. Waaw, kër yooyu moom nan fa dañ wala fil haute tension bi dañ fa si nu mu gën a gaawee nag, si nu mu gën a gaawee, parce que mi ngi def ay dégâts yoo xamante ni mariteur yi xam nga ne moo dagg, ñu ne amputé tànk, ñu ne déeta waaye ñu amputé say beneen tànk bi, ñu amputé say baaraam, say loxo mënatul fonctionner, kudd sax mënu ko téye, te nga yore sa njaboot, sa jabar, say doom moo leen yore. Kenn waru leen yore ku dul man, ndax man maa leen jur lépp si man laaj. Li may wax mooy mu dindi kër yooyu si nu mu gën a gaawee, duñu moytu. Daal dama bëgg sensibiliser nit ñi ñu moytu, parce que man actuellement nii li ma gën a soxal sax mooy sama loxo yi delluwaat mel na meloon, ndax loxo yi médecins yi dañ dem ba xam ne loxo yi mën nu ko faj, mënuñu ko faj fii sax, ndax buum yi nga xamante ni moom moo ko war a doxal dafa lakk, courant bi dafa lakk te dafa dagg, maanaam buum yi sax photo yi mi ngi sama téléphone, mën naa la ko wan. Buum bi dafa dagg, loxo yi mënatul def. Léegi médecin yi dañ ne naa fexe nu ma demee bitim réew pour jéem a faju ci foofu, parce que foofu mooy gën a efficace, waaw.
Jërëjëf, foofu mooy gën a efficace. Ñu ngi koy masawu tey, ndaw la, lii ci liggéey la ko dalee. Xandoor nag bu demee ci waar wàcc na. Ndaw la, mais wax na tam wax ju am solo, mooy que ni ñi nekk foofu ci Ndar, ca quartier bu naan Sànnaar, nanu xam ne dëkkuwaay boobu ñu nekk danger la, parce que ay fil haute tension moo fa jaar te mi ngi fay faat. Faat na fa ñaar nit, nee na moom ñu mu xam ak koo xam ne moom itam ci la jëlee gaañu gaañoom yi ba nu amputé benn tànkam bi, te daanaka loxo mi nga si di doxul. Ñu koy tàllal loxo tam képp koo xam ne tam yaa ngi seetaan Dakar ba te mën koo dimbali ci wàllu faj gi, parce que tam ndaw la te li ko war bari na, te yor na njaboot te bëgg naa mel na mu meloon. Ñi ngi tàllal loxo jaamu Yàlla yi, njëkkee ko nag ci monsieur le maire moom nga xam ne moom moo njabootee waa Saint-Louis, te lii amee ci goxam tey jii, muy ndaw doon góorgóorlu. Ñu ngi ñaan bu seetaanee vidéo bi rek na ci jéem a laajte, jéem koo seeti, waxtaan ak moom. Mais yow tam bëgg naa nga def ay jéego, fexe ba toog ak monsieur le maire, donte da ngay dem ci mairie ba di fa jaabante, bu na la ko jaral, parce que lii waroo toog nii te yëg ko aussi tam, parce que sensibilité warul yem rek ci wax, war nga sol sa daal seeti ko ba gis ku mel ni maire, nga toog ak moom wax ko li am pour alerter keneen mu bañ ko dal, parce que lii tam nekkul la war a toogaale.
Dëgg la, dëgg la, loolu kay Yàlla xam na ne moo ma tax a jógee Ndar ba fii sax, boo ma tax a jógee Ndar ba Dakar fii pour jëw expliquer leen. Mais problème bi mooy ñoom pour nga gis leen, li ma la waxoon sànq rek moo si nekk. Boo indee gis da ngay yaakaar ne leneen ngay ni doy, mais fekk na sax da ngay ñëw pour indil leen loo xam ne seen intérêt la, mais pour nga gis leen mooy problème. Kon nag si yu mel nii rek nga ko mën a jaarale pour wax leen tamit ñu xool. Mais wax dëgg Yàlla man moom su ma ko mënoon a gis tamit, ndax am na ku ma xam koo xamante ni jege na ko, mais woo naa ko, mais kooku xëy na moom xam na ni mu demee tamit, mënoon na bu fekkoon ne ñor na ko, xëy na dina ma booleeg monsieur le maire ma expliquer ko, mais moom tamit waxuma si loolu noonu dara quoi.
La dalee boobaak léegi ci ñaata weer lay toll?
Waaw, mi ngi toll ci ay 7 mois. Waaw, bi ma dalee léegi mi ngi toll ci ay 7 mois quoi. Waaw, ay 7 mois la.
Lan ngay wax tam bonne volonté lay seetaan ñu mën laa jàppale ci lii, ndax toog nga te ku ne xam ne jaboot toog jig ko?
Waaw, kon li may wax moom mooy parce que jàppale bi moom wax dëgg Yàlla soxla naa, parce que instant bii na wax dëgg Yàlla nit koo xamante ni Sénégal boo fi wéree na cocc dara jotu la, ngay xëy liggéey sax da ngay am problème dépense, asantuma la ak bu handicap bu toll ni ñëwee dal sa kaw ba pare nga yore njaboot war leen dundal. Jàppale moom soxla naa ko trop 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 trop. Te nit tamit bul xeeb dara. Tey fi tey lii nii mën naa wax nit dégg ka am xolu yëg-yëgu, parce que Yàlla def na nit ku dul yërëme kenn du la yërëm. Am na nit ñoo xamante ni Yàlla baaxee na leen yërmaane te seen alal yéwén nañ si pour dimbali. Waaw, ñi koy seetaan tamit maa ngi jàppale moom, soxla naa jàppale yëpp. Waaw, mais tamit ku ma mën a jàppale tamit si moyen de déplacement, li may déplacé wu dafa bëri, maanaam oto boo xam ne dinaa si mën a déplacé wu di dox samay soxla, loolu ku ma si mën a jàppale tamit vraiment dinaa la sant, dinaa la ñaanal. Mais jàppale yëpp moom soxla naa ko, surtout faju beeg yooyu yëpp soxla naa ko. Actuellement nii Saint-Louis laa doon, hôpital bu Saint-Louis laa doon fajoo, mais faju moom daanaka dañ ko arrêté, ndax ñoom médecin yi moom wax nañ ma leen ma wax, nee na ma lii moom amuñu yaakaar si ne ñu mën ko faj bi. Même bu waaw, même bu dul loolu sax am na ay espagnol yu fi ñëwoon tamit, même chose lan ma wax. Am na ay espagnol yu fi ñëwoon, ma seeti leen, Ñu xool ko, ñu mën seen liggéey sax, macha Allah, mais ñoom tamit même chose lan ma wax, dañ ne ma kii du efficace pour ñu faj fi, il faut que nga fexe noo demee bitim réew pour ñu faj ko foofu.
Fàttali ñu tur bi noonu.
Waaw, maa ngi tudd Issa Ndiaye. Issa Ndiaye.
Am ñaataat?
29 ans. Waaw, benn soxna ak ñetti doom, waaw.
Jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz Social, lii moo nekkoon waxtaan wi ñu seexoon ak Issa Ndiaye, di ndaw am 29 ans, am benn soxna ak ñetti tuut tànk. Lii dalee ko ci liggéey boo xam ne mi ngi ko jëlee ci côté rotation boo xam ne mi ngi am foofu ca Sànnaar. Sànnaar di quartier boo xam ne tey mi ngi nekk biir Saint-Louis, ay rotation tiim ko, nit ñi dëkk fa. Bi muy liggéey ci chantier fii la ko li dal. Ku ko bëgg a jàppale tam, numéro bi ngi ci baaru écran bi, soo ko fa woowee di nga ko jot. Loo yéene nga may ko ko, jàppale ko te xam ne jaboot la te gor la. Lu ci waaye def, Yàlla moo la koy fay. Ak Dakar Buzz Social, ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, mais nan bàyyi xel ci li mu wax. Autorités yi nekk foofu Saint-Louis, nan fexe xam ne doomu Ndar yaa ngi dee foofu, te loolu baaxul ci gox, rawatina dox mel ni Ndar gi nga xam ne li ñu xam ci ñoom ñooy teraanga ak def lu baax ak jàppalante. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la, cadre bi am Malika laa ci àndal. Issa Ndiaye, Yàlla Yàlla taxaw la te defal la jàmm te wéral la.
Amin, Yàlla na ko Yàlla boole. Amin, amin, Yàlla na ko Yàlla boole.
Amaana lim la dencal moo daal.
Wallaay dëgg la. Fu mu toll nii samay xarit yi sax des fois dañuy def, day ñëw di jooy di ma kii, mais dama naa leen man lii Yàlla xam na ne bànneex sax laa ko jàppee, bànneex sax laa ko jàppee, parce que nit Yàlla mën na teg si àdduna loo xamante ni xëy na kay liy diis mooy njaboot gi mooy diis. Yàlla xam na ne loolu mooy sama problème, mais à part loolu aw ma beneen problème, parce que lii Yàlla moo ko joxoon, jaa ne ko ruugi tey moo ko moom, bu koy heure bu ko neex la ngay jël, comprendre nga? Kon Yàlla mën na la teg yenn nattu yi tamit. Heureusement, sant Yàlla ba Yàlla jox nañu ngëm googu quoi, ak jox nañu tamit yar googu. Sant Yàlla, loolu moo ëpp importance quoi.
Soobee Yàlla, bonne volonté dinañ la jàppale, te am nañ yaakaar ne bu nu ko jot gi may dinañ ñëw ba Ndar xool Sànnaar quartier bi ni mel ak ñan ngeen dundee ak moom foofu. Jërë ngeen jëf. Kon fi leen di wàcce sunu kàddu. Ku ko bëgg a jàppale tam, numéro mi ngi ci baaru écran bi. Lu ko waay yéene rek, boo ko fa woowee di nga ko fa jox, parce que jaboot la, te jaboot yaakaar naa ne ku ko jàppale sa bopp nga jàppale. Jërë ngeen jëf.